Mouride TV askan bi yëpp la fi nekkal, parce que jege na chauffeur si, jege na commerçant yi. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy ñaanal si kaw ca kanam ci lu baax daal.
وعلى كل حال أشكركم جميعا على هذا المخاطرة.
May def ci Mouride TV mooy ñaanal leen te.
Rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Jóg bokki jullit yi, ñoo ngi leen di siyaare bu baax ci bés bu tedd bi di bésu aljuma, di leen ndokkeel. Li ngeen mel na ni li ngeen yitte woo xam nag muy taarixu barab bu tedd bi ñu toog di néegu Yàlla, wa annal masajida lillahi fala tad'u maa Allahi ahada. Muy néegu Yàlla bi, li nga xam ni mooy historique bi, bu ñu ko doon tënk, dañ lay wax ni xalifa borom Gaawaan ak doomi Serigne Touba ñoo ko fondé, muy Serigne Mouhamadul Mourtada ak Serigne Sam Mbacké, Serigne Mor Diarra borom Sam, nekkoon ñetteelu wala ñeenteelu xalifa borom Gaawaan, ñoo ko teg, ñoo teg xeer wi. Serigne Sam taxawu ko ba mu yegg fa mu waroon a yegg, Yàlla dogal muy wuy jóge fi wuy ji boromam. Kon barab bii ñu nekk barab bu am taarix la. Mi ngi nekk ci pencum borom Gaawaan, di dëkk boo xam ni Sëñ Gaawaan ko sañcoon vers 1905 ci ndigalul Serigne Touba, ginnaaw bu mu jógee ci exilam bu mag boobu. Fekk ko fi it fii ci kër gi ñu nekk, xam naa dinañ ci yegg ci taarixam, muy kër borom Gaawaan. Mu am fi néeg boo xamante ni suñ borom defoon na Sëñ Touba ñëw ak tànkam ba fii, dugg ci néeg boobu, julli fa ñaari rakka, defal fa Sëñ Gaawaan lam fa def. Ndax bi mu ñëwee dañuy wax ni sëñ bi dani ko, Sëñ Gaawaan dani ko xajoo fenn lu yàgg, ndax ñëpp la soxla, te yow foo am seen saa ak foo am téeméeri téeméeri at ñooyam, def fi li nga fiy def te dem. Mu def fi barke ba tax lii am tey. Penc mi mu nekk nag di kër gi, di fii ci penc mi, di penc di jumaa ji nga xam ni historique bi dëgg-dëgg sax, bu ñu demee gi delloo ci ginnaaw, wax nañ ne borom Gaawaan moo ko rëddoon, defoon ko jàkkaam. Yàlla dogal nag bi fi xalifaam boobu nekkee di Serigne Sam, taxaw ko, teg xeer wi, moo ko Serigne Mouhamadul Mourtada tegal ko xeer wi, muy 1997 wala 1996. Yàlla dogal nag bi mu fi jógee, noonu ma ko waxee, wuy ji boroomam. Ba muy dem waxoon wax ju doy waar, ndax bi Serigne Mourtada tegee xeer wi ba noppi, nee na bi mu génnee dafa ne sëriñ bi de ci ak mbaaxam ak bëggam lu baax ak yéene ma aw yiw, nee na ma ñaanal na ma ni ma Yàlla nga ko yeggale, waaye moom sax xam naa ni du ma ko yeggale, man it xam naa ni du ma ko yeggale, waaye ki koy war a yeggale mi ngi ñëw. Ki koy war a yeggale nag mooy kan? Jàmbaar ci sunu jàmbaar jooju di Sëriñ Mouhamadul Mamoun Mbacke ibnu Sëriñ Ibrahima Mbacke Ndar, moom maam Cheikh Anta, nga xam ni way juróom Sëriñ Ibra Ndar nekkoon ñetteelu xalif maam Cheikh Anta, mooy yeesalaatoon kër borom Gaawaan gii tey. Yàlla dogal moom it mu dem ba jëmmi jamono kër gi laajaat yeesal, mu laajaat ndigal ci Sëriñ Mor Faati mi nga xam ni moo fi nekk di xalifa borom Gaawaan, Yàlla na fi yàgg te wér. Mu jox ko ci ndigal, jox ko ci ñaan, def ci léppam zahir ak baatin ba mu yeggale kër gi. Mu ne ko jumaa yi borom Gaawaan ji doomi Sëñ Tuubaa ak Sëriñ Gaawaan di doomi Sëriñ Gaawaan fonde, na nga ko yeggale Mbàkke ba mu mel ni mu war a mel. Sëriñ bi nag amatul fenn soxla, ñun ñëpp xam nañ ni yitte yi mu nekkoon moo doon yitte jumaa ji, ba Yàlla defal ko naalam yi yegg tey, ñu war ko ubbi tey jii le 13 mars 2020. Kon ñi ngi koy ñaanal, di ko dolli ay ñaan, Yàlla na Yàlla dolli ay ngërëmam ca barsàq muminin ga mu nekk, moom Sëriñ Mouhamadul Mamoun, moom maamam yu baaxee ak baayam yu baaxee ak mboolem jullit yépp ak ña ko fay fekk. Kon daal ci gàttal, jumaa ji jumaa ju am taarix la. Noonu ma ko waxee, dëkkub borom Gaawaan la. Dëkk bi Sëñ Gaawaan sanc ko ci ndigalul Sëñ Tubaa, Sëñ Tubaa fekk ko fi, Sëñ Gaawaan nekk fi lu ëpp 30 at, njabootam gu bari gane fi àdduna, ay góor ak jigéen, muy dëkk bu mu bëggoon, dëkk bu ñu tax boo nee borom Gaawaan xel yépp dem ci Gaawaan. Xalifaam yu baax yi ku fi jaar def fi la nga fi war a def, waaye cër bu nekk ak ka ko Yàlla cërale. Yàlla dogal yeggug jumaa gi waroon a nekk ci loxol Sëriñ Mouhamadul Mamoun, mu yeggale ko ci anam bu rafet, ànd ko bokk yi ak taalib yi yépp. Yàlla nag dogal bés bii ñu nekk tey di le 13 mars, jotoon na ndigal ci Sëriñ Mouhamadul Muntaxa ba waroon koo ubbi. Yàlla def li mu def, doomam ji nag wuutu ko di Sëriñ Siidi, ñu koy ñaanal Yàlla dimbali ko te kattanal ko ba li nga xam ni la Sëriñ Fallu waxoon ni sama mag ju baax ji Cheikh Moustapha lépp lu mat a sos sos na ko, waaye lu mu mat a sos rek sof naa ca. Yàlla ko Yàlla dimbali moom it ba li baayam yu baax yi sosoon, maamam yu baax yi sosoon ko, moom it mu sof ca kem kàttanam ci anam ba gën a rafet, gën a baax, gën a sell, gën a te lépp ànd ak gudd fan ak wér ak ndimbalul Yàlla, kàttanam ak baaxub Sëñ Tuubaa.
Sëñ askan waxee, ginnaaw bu ñu ñaanalee sunu sang boobu di sëñ Mamadou Mamoun, suñu borom gën a yokk leeram bu baax te Yàlla suñu borom gën ñoo taas ci barkeem.
Bis bi dafa màgg ci ñun ndax mbir yu baree baree bari, ndax barab bi ni mu toll ci yoonu murit, rawat na yoonu lislaam, muy barab bu Sëriñ Gaawaan ci ndigalu Sëriñ Touba. Barab bi Sëriñ Touba fekk si na ko fi, mooy néeg bee ñu def néegu xasida, néegu alxuraan ak néegu xasida. Foofu la maam Cheikh Anta borom Gaawaan fekk si Sëriñ Touba, sëriñam ba fekk si ko fi. Barab bi tamit Sëriñ Jaga Sylla wax na ma ci ay wax yu baree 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 bari. Benn wax ju ma ci tàmbalee rek muy nee na ma barab bii fii la daara maam Cheikh Anta nekkoon. Nee na fii la maam Cheikh Anta daan ëpp lu mu daan toog, fii la ëppoon lu mu daan nekk ci Daaru Salaam. Te xam ngeen Daaru Salaam ni mu kawee ci yoonu murit ak ni ko maam Cheikh Anta fonkee, waaye nee nañ barab bi moom la de maam Cheikh Anta daan ëpp lu mu daan nekk. Kon ci ngay xamee ne barab bi maam Cheikh Anta fonkoon na ko lool. Te barab bii tamit fi la daara ji nekkoon. Sëñ Njaga nee na ma sëñ Mouhamadou Moustapha Fall mi taawu maam Cheikh Ibrahima Fall fii la jàngee alxuraan, ci barab bii la jàngee alxuraan. Nga xam ne kon barab bii doyoon na rek ma ne sëñ Touba ñëw na fi rek, doyoon na rek ma ne maam Cheikh Anta sëñ Touba moo ko joxoon ndigal mu sanc ko, doyoon na rek ma ne la maam Cheikh Anta fi la defoon daara alxuraanam, doyoon na rek ma ne la maam Cheikh Anta bëggoon na ko lool. Waaye loolu lépp daje fi, kon da ngay gis ne kon barab bi barab la ci barab yi. Leneen li ci dolleekuwaat, sëñ Mouhamadou Mamoun mii lii mu yeggale muy sumb ay baayam di sumb maamam, ay baayam nekkoon ci, yàlla dogal mu yeggee ci loxoom, day ndam lu rëy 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 mu defal lislaam, rawatina yoonu murit. Ndax bi sëñ Saam mi nekkoon xalifa maam Cheikh Anta doon sumboon liggéey bi, doon ci soññ njabootu sëñ Gaawaan gi, yàlla dogal mu yem fam yemoon. Sëñ Modou Mamoun bi mu ñëwee song ko, sun borom gis nga ndam lim ko ci defal, mu noppi ba tey jii ñu jàpp ko ubbi, muy ci weeru rajab bi di weeru alquran, di weeru julli, di weeru julli. Te julli ku ko wax mooy keno gi gën a rëy ci lislaam ci jëf. Weer wii di weeram, sëñ Mouhamadou Mountakha jàppaloon sëñ Mouhamadou Mamoun mu war koo ubbi tey jii nii bis ni tey. Far yàlla def bi sëñ Modou Mamoun nekkee ci waajtaay yi di waajal di ko yëgal mbokk yi, suñ borom dogal mu matal liggéeyam comme ni matalee liggéeyu maamam ji. Nga xam ne loolu am na dëppoo gu ci am goo xam ne buñ ko jàngatee danañ gis ne ki ñu àndaloon de, sunu sëriñ boobu ñu àndaloon de ca gaaya la. Waaw, ñun nag du ñu deñ di ko fàttaliku. Ci fàttaliku googu sax moo tax lii nii may barkeeloo ni yëre bii ma sol nii ñu ngi ko jëlee woon ci moom. Waaw, kon nga xam ne yàlla baaxe woon nañu mu ñu daan baaxe. Loolu lépp ndimbalu sëriñ borom la ak tawféexu sëriñ bi la. Ndax koo xam ne daa bokk ca ñaan googu sëñ Tuubaa ñaanoon, yàlla sunu borom may ma sët yoo xam ne dañuy sax di liggéeyal lu baax. Wa hab lana zurriyatan tudiimu al amala saaliha yaa qadiimu. Ca sët yooyu la bokk, ñoo xam ne dañoo nekkoon ci seen njaal benn ba niñ fiy jugee di teg fi seen tànk seen maam tegoon rek, foofu lañ tegu, xërtal ci taalibe yi, xërtal ci képp koo xam ne bëgg naa liggéeyal sëriñ bi. Ndax sëñ Mamadou Mamoun ñi mu àndaloon doonutoon rek ñu aju ci moom, waaye képp ku bëgg sëñ Tuubaa wala nga nam ma liggéeyal sëñ Tuubaa rek daan na ànd ak yow ci liggéeyal sëñ Tuubaa bi. Kon ñoo ngi koy ndokkeel bu baax, di ko fàttaliku ci bisub tey bii, di ko ci safo, di ko ci tiitaru, di suñu xel di jug ci moom tamit, di ñaan suñu borom yàlla nañu yàlla gën a taas ci barkeem.
Mouride TV askan bi yëpp la fi nekkal parce que jege na chauffeur si, jege na commerçant yi. Wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaanal si kaw ca kanam ci lu baax daal.
وعلى كل حال أشكركم جميعا على هذا المخاطرة.
May def ci Mouride TV mooy ñaanal leen te.